De quoi est-il le nom? Tey jile Thiès la ñuy dem fekk ji fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, tey fan la ñuy ànd ak yow foofu?
Waaw, di la nuyu, di la fay bu baax. Comme ni nga ko waxee, ñi ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Poufoune. Poufoune nag dëkk la boo xamante ne siiw na lool jamono yi, ndaxte fii di Poufoune, góor gi Ilimaan Ndour, waajuru Youssou Ndour, fii la dëkk, fii la ñu ko dencit, muy dëkk cosaanam. Ñu ñëw fi tey dugg ci askan wi, dinañ laaj turu Poufoune fan la jógee. Xam naa ci kanam tuuti rek dañuy topp ñu dugg ci biir village bi, dajeeg mag ñi, ndaw ñi, laaj leen turu Poufoune fan la jógee.
Man Awa Diop.
Awa Diop.
Waaw.
Waaw, dëkk Poufoune bi, est-ce que xam nga tur yi fu mu jógee?
Tur wi? Tur wi fu mu jógee? Xanaa Poufoune.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na.
Waaw.
Waaw maman, yow nag noo tudd?
Ah, Sala Ndiaye laa tudd.
Sala Ndiaye.
Waaw.
Est-ce que xam nga dëkk Poufoune bi fu mu tur yi fu mu jógee?
Fu mu jógee? Ah, man ndax dëgg yàlla Poufoune samay baay ñoo ko sanc ak samay maam. Waaye nag cosaan ak fa mu jóge, dëgg si yàlla moom xamuma ko ndax xale laa, loolu moom mag ñi ñoo koy xam. Waaw, waaye Baye Elimane moom dañ koy ñaanal rek yàlla ay yaxam sedd.
Jërëjëf.
Waaw.
Noo tudd?
Ibra Ndour laa tudd. Waaw, doom ci Elimane Ndour.
Waaw, li ñu doon laaj turu dëkk bi, maanaam taarix bi, fan la jóge tur bi?
Waaw, tur bi de wax dëgg yàlla moom soo ma ko laajee dina xaw a yéeme lool. Waaw, ndax loolu daal jàpp naa ne laajoon ko mag ñi moo ñoo ci ëpp xam-xam comme man. Waaw, comme ku mel ni chef de village, soo ko laajee moom dina la leeral lépp li taarixu dëkk bi ba Poufoune ji ñëw.
Jërëjëf.
Ok.
Waaw, ñu ngi ak chef de village bi di góor gi Abdou Dieng, moom mooy kilifa dëkk bi fii di Poufoune. Tey jii bu la loon laaj turu Poufoune fan la jógee, lan nga ñëw?
Li nga xam ne bii daal moom laa ci xam moo di li ma samay maam nettali bi ñuy gor si dog wii nga xam ne bii mooy dogu ca wende wii Kaba la ñu nekk di fa xëye di ñëw Poufoune gi di fi gor si. Bu ñu masaana ñëw nag, am na genn garab gu ñuy wax fuuf. Bu ñu ñëwaan ci fuuf gi la ñuy summiku, wekk fi seeni yére, nekk fi di liggéey. Ah, moom ci wàllu boppam muy ca wende nag da doon boroom ay mbir. Ku fa mas a ñëw Kaba ne leen waaw ca wende fu mu nekk, ñu ne ko ah moom de ma nga ca fuuf gaati rek. Li ñu ma nettali daal loolu la. Leneen nag bu ma ko ci waxee wax loo xam ne bi waxuñu mu ko.
Maanaam ci garabu fuuf la jógee.
Waaw, Poufoune ci garabu fuuf.
Lañu lu mu daan faj?
Ah, fuuf deex na ko ci boole ci garabu siti de. Waaw, garabu fuuf deex na ko boole ci garabu siti ak yeneen i garab. Waaw, yi muy àndal. Waaw.
Kon dëkk bi ci mbay ngeen di yëngu? Ci sàmm.
Béy ak sàmm rek ci lañu yëngu, moom la ñu xam, xamuñu leneen. Waaw, béy sàmm ci la ñu nekk, nekkuñu ci leneen.
Daal Poufoune gi yéen dëkk ñoo ko wër?
Poufoune gii bari na lool, ndax njongee na ngi sunu wet, nax nee nga sunu wet, ceeneen gi ci ginnaaw rab bi mi ngi sunu wet, mar naa na ngi fi, jokkuli njaaligee ngi fi, jokkuli bànneex a ngi fi, ngayaxee na ngi fi, njuufee na ngi fi, mbari jàmm a ngi fi, njee ngi fi, ngaaxeer a ngi fi ak njaxu. Bari na daal, moom daal bari na lool. Bu ma ko toppan mën nañu fee yendu maag yow.
Ci ñi fi nekk. Ci ñi fi yeewoo toll nañ ci ñaata?
Maanaam bu ñu ko dee seet daal, ragal naa ne daal 500 yi daal bu ëpput du manqué. Waaw, bu ëpput du manqué. Waaw, jërëjëf.
Waaw, kon ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi woon fii ci dëkk bu ñuy wax Poufoune. Poufoune nag dëkk la bu am taarix, bu am tur, ndaxte fii muy dëkk bi di Poufoune, góor gi Ilimaan Ndour fii la ñu ko denc, ci barabam bi nga xam ne fi la ko waajaloon. Jumaa ji suñ ginnaaw jàkka ji moom la tabax. Dëkk la boo xamante ne dëkk bu yaatu la, dëkku cosaan la. Te dégg ngeen mag ñi li ñu wax ci tur yi fu mu jógee. Mu nekkoon De quoi est-il le nom? Ñu leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro.
Cheikh Anta Diop, Adama Ndiaye ak Khadim Ndiaye. Alaaji Malick, ni mu ko waxee, daanaka il a fallu góor gi Elimane Ndour génn àdduna pour ñu bëri Sénégal dégg sax pour la première fois dëkk boobu la ñu naan Poufoune nekk foofu ca Thiès.
Waaw, Poufoune mi ngi nekk ci région de Thiès. Nekk yi tamit ci côté naka Njëriñ Sirat. Quelque chose comme ça. Donc boo fay dem sax, ñu bëri dañuy wax ni Xombol la gën jege ak Touba Toul. Donc mu nekk village bu nga xam ne ñu bëri xamuñu ko woon. Mais bi góor gi Iliman Ndour génnee àdduna, sàkku woon ñu denc ko fa nga xam ni fa la fekk baax baax fekk ko fa, ci la ñu bëri xam tur bi. Donc moo tax ñu am curiosité wu dem def gëstu ci tur bi, fan la jóge, comme ni ñu koy defee ci De quoi est-il le nom. Mu nekk barab bu nga xamante ni aussi ci wàllu infrastructure, ci wàllu ndox, lu bëri manqué na fa. Mais góor gi def na fa tey ay infrastructure yu jëm ci wàllu jàkka ak lu ni mel. Waaye tamit fexe na ba darajaal turu dëkk bi ba tey jii ñu bëri di ko bàyyi xel. Donc dëkk la boo nga xamante ni nii village la bu ndaw, waaye nag tey turam egg na fu kawe, ndax ki nga xam ne moom la ñu fa denc di góor gi Elimane Ndour, li nga xam ne liggéey na ko ci réew mi ak doomam Youssou Ndour, tax na dëkk boobu ñu bëri découvrir ko, bàyyi ci xel. Mais c'est un village qui manque un peu de tout, comme beaucoup de villages au Sénégal, et que war nañ ko gën a dooleel, gën ko darajaal ba population yi fa nekk di am suuf, di am ndox, di am tamit ay infrastructures sociaux de base.
Jërëjëf El Hadj Malick, ñi ñaanal encore une fois El Hadj Elimane Ndour, suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko aljana firdawsi. Ñu egsi léegi ci jàngat bi ak Souleymane Niang.